Yi gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci waxi sunu Boroom ji muy wax ne moom sunu Boroom, ku teg tànkam ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem, soo ko yëgee ak boo ko yëgut, boo ko gisee ak boo ko gisut, mi ngi ànd ak yow. Waaye it rawatina ca ñi nga xam ne dañoo ëmb ci seen biir li nga xam ne nu nit mën a toll su ko ëmbaalewut ci ay yëfam, ëmbagut dara. Inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muxsinuun. Loolu nga xam ne kum mën a doon suñuy lim yam am, bu ñu xoolee xool amu ko ba mënuñ ko caa limaale, amagu dara. Waaye suñ ko ko xasee ba limal ci yim am, buñ ca àggee jërul ñu cay teg yeneen, am na lépp. Loola mooy kersa. Kersa nag ñett rek moo ci séq nit ki, ñetti anam. Ga ca jëkk mooy kersa gu jaam bi war a ëmb digganteem ak boroomam. Ñaareel bi mooy kersa gi jaam bi war a ëmbal nit ñi. Ga ca topp mooy kersa gi nga xam ne nit ki daf koy ëmb ci jëmmi boppam, fu mu jëm jëm fa ak moom. Gi muy ëmb digganteem ak suñu boroom mooy lan? Képp koo xam ne tegut tànkam fa ko suñu boroom tegloo, kersa jeex na digganteem ak boroomam. Waaye ki ëmb kersa diggam ak boroomam mooy koo xam ne fu ko Yàlla tegloo mu teg fa, fu mu ko teggloo mu tegg fa, wala sax du ko séen fu mu koy teggloo ab tànkam. Yàlla ñu ko Yàlla jàppandalal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit bu nekk war naa fexe ba ëmb kersa digganteem ak boroomam, ni muy ëmbale kersa kam koy ëmbal te nam toll moo tax ci nit ñi. Am na ci nit ñi ñooñ ku leen di waxub safaan yi da nga koy nëbb, waaye buñ ko déggee daañ la ko fay. Waaye am na ci nit ñi saa buñ jubee aw nit ñu bàyyi lañ doon def jublu leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne ku mën a doon cër ba nga koy jox ba doo def yenn yi ci kanamam, doo ko wax mu di ko dégg, Yàllaa ca gën a yay. Kon kenn ku nekk na fexe ba ëmb kersa digganteem ak boroomam, teg tànkam fa mu ko ko tegloo te bu mu ko seen mukk fu mu ko ko tegloowul. Dellu ca teg ne ci ëmb kersa digganteem ak boroomam dëgg-dëgg noo koy xame mooy koo xam ne cër yi nekk ci boppam ba, cër yi nekk ci bopp, nopp ca la, ay gët ca la, gémmiñ ca la. Ki ëmb kersa digganteem ak boroomam day fexe ba du dugal ci noppi nit ñi dara lu ca war a dugg, du waxub safaan, du dégg fu ñu koy nettalee, du xoolub safaan, waxuma laa di ko wan keneen, du wax ab safaan, waxuma laa di ko nettali keneen. Ñee na loolu mooy kersa diggante, nooy natte diggante nit ki, diggante kersa gu mu ëmbal ak diggante kersa gu nit ki ëmbal Yàlla. Loolu mën na ca, mën na koo xamee ci noonu. Képp koo xam ne boo tuddee fi nit, boo tuddee nit fi moom mën la noppil bu dul jàmm, xamal ne kooku ma ngay sàmm kersa diggante ak boroomam. Ndax lu mu bëggut a dégg day bañ Yàlla dégg ko. Waxin la, la Yàlla bëggut ko wax ba mu di ko dégg, da koy bañ a dégg moom, day bañ ko ko wax ci kanamam te du ko wax kenn. Waaye la muy bañ itam, la ñuy bañ Yàlla di ko gis, waxin la. Xool ak gis du benn. Ñun dañuy xool nii, waaye Yàlla day gis moom.
Nee na koo gis daal gémmiñam du ca génn dara lu dul lu baax, ay gëtam du ca xool lu dul lu baax, ay noppam du ci déglu lu dul lu baax, kooka de am na kersa gum doxale digganteem ak Yàlla. Waaye koo xam ne it cër yi nekk ci li ko tàmbalee ci dënn bi jëm suuf yami doxal muy biir, biir xam ngeen ne bu feesut aku ñam ak ndox, loxo du yomb a yëkkati, tànk du yomb a doxal. Mu ne koo gis itam lu muy def ci biiram da koy seet, settantal ko, dal ko caa def, ndax ca la cëree di dunde. Ku koy settantal rek am na kersa gu dox diggante ak borom. Waaye koo xam ne seetut lu muy def ci biiram bi nga xam ne lu ca dugg day dundal cër yi ci des, kersa doxatul diggante ak borom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Dellu ca teg ne koo dégg muy wax waxee àllaaxira, di ko bàyyiloo xel nit ñi, ba noppi fab àdduna teg ca kaw, doxalewut kersa digganteem ak suñu borom. Waaye nag koo dégg muy wax àllaaxira, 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 di ko baal xel lool ci lu muy wax ak jëf, na la wóor ne wan na gannaaw àdduna, te su boobaa kon doxale na digganteem ak Yàlla kersa. Al imaanu bil xaybi bi ñuy wax da koy daal di dëggal ci ay jëfam ak waxam. Kersa gi ci topp mooy diggante nit ki ak moroomi jaamam. Nu muy sàmme kersa digganteem ak moroomi jaamam mooy fexe ba du leen teg mukk, du leen lor. Lor li ko waral bari na. Du leen ko teg, te bu ko séenee mu jëm ca ñoom, lu mu ca man dana ko def ba ba mu koy të. Waaye lépp lu muy def it ci ab safaan, yal nañu ci Yàlla musal, dana ko nëbb ba kenn du ko gis. Ndax bu ko nit ñi gisee, danañ ko jëw, te buñ ko jëwee danañ ca am bàkkaar, te moo leen koy teg. Loolu ci lor nit ñi la bokk. Di def yoo xam ne yi ku ko dégg waxtaane ko, rawatina suñ jamono, loolu du kersa diggante nit ak moroomi jaamam. Ku doxale kersa digganteem ak moroomi jaamam yi day fexe ba du leen teg jenn lor ak lu mën a doon. Tey lu muy def lu baax, man na ci, man lam ci, la ca munta ñàkk nëbb, la ca munta ñàkk feeñ rek kay feeñ. Waaye bu def safaan nag, da ko war a ketteju. Doonte niwuñ nag kenn defub safaan, waaye daal lu muy def cib safaan daal moom bu mu ko génnee moom ñëpp di ko gis, wala ay benn benn di ko xam. Te it nag bokk yi, lu waay di def te bàyyiwu ko léegi te ñu xam ko. Nee nañ lu të xam daa yàggul, waaye kersa daal war naa dox diggante nit ki ak ay moroomi jaamam ci fexe ba du leen lor, du leen teg lor. Te bu séenee lor mu jëm si ñoom it mooy leen moytu leen. Ku ñuy wax Xudayfata ibn al-Yamani wax nañu ne mas naa jóg di julli ji aljuma, yoon wa yeex bañ sëlmal, mu làqutu. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne ah, damay bañ kat ñu di ma nguñam nguñamee ci naan lu tax mu tardé. Ndax ku ëmbul kersa digganteem ak nit ñi kat lu baax dana ko jafe. Ku ëmbul nit ñi kersa, tardé ajjuma, ne fang wane ne moom faalewu ko, dem ak bàyyi la yamale, nee na loolu du kersa ci diggante ak nit ñi. Te léegi tey ay nit toppandoo ko ca, ndax am na ñooñ fu ñu jaar nit ñi jaar fa. Yàlla nañu jaar fa fes war a jaar rek. Seetatuñ baax na ak baaxul, waaye ginnaaw diwa nga koy def rek la ñuy def aw lay. Waaye kersa digganteem ak boppam nag neex naa misaal ci suñu jamono lool. Mooy moom ci boppam mu fexe ba jël tabax néeg bi ñuy wax jomb, sanc ko te fas te yéene bañ a génn ba faaw. Rus naa ko, jomb naa ko. Waaye nag fexe ba bu wéetee it mu xam ne du moom dong nga fa nekk. Loolu téléphone yii ñu yore di ci lu nekk nekk ca, saa bu ca waree xoolub safaan na xam ne da koy gis, ñeneen gisandoo ko. Ndax ñii di bind ay jëfam ak i waxam ñii ne jàkk ca loolee. Na fexe ba bu ubbee téléphone am sax bu yemee cib safaan na gaaw toppale, wala mu fay ko bu beneen. Waaye nekk ci sa ginnaaw taal ko, lu la ca ne xool, ëmbaloo sa bopp kersa. Léegi tey nga génn ci mbedd mi, dootoo faale ku koy def. Bu yàggee sax mën nga koo def te doo ci faale kenn, ndax gis nga ku koy def rek, ku kii la wala kaa la rek.
Léegi baax na. Kon nit ki dafa war am kersa diggante ak boppam ba sax du xool ci téléphone bi mu yore wala ci jëmmi boppam ji loo xam ne waru koo xool ci keneen. Am na benn waykat bu wax ne moom li ngeen di gis nii ci kaw moo la ca biir benn la. Dal ne mbiram mi ngi mel ne guddi ak bëccëg. Guddi guddi la, bëccëg bëccëg la. Looy xool ci guddi guddi nga koy seet, looy xool ci bëccëg bëccëg nga koy seet. Nee noonu la mel moom. Foofu nag la ñëpp war a nekk. Koo xam ne boo xasee ba xam ci moom li nga xam ci moom benn lay doon, amut jeex door a gis. Loo jeex jeex suuf ngay gis. Boo ubbee suuf si di boo gasee am pax, loo jeex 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 mën ngaa gas ba gis kew, waaye bu la suuf taxee jóg moom suuf rek ngay gis. Tibb dem jariñoo ji. Fa sirri ka alaani wa tilka xaliqati wa zulmatu layli mithlu dawi nahaari. Kon boog bokk yi, kersa lu bare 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 la, lu yaatu, waaye nañ xam ne daal kenn ku ci nekk ñett nga ko séq. Kersa gum war a séq digganteem ak boroomam mooy mu teg tànkam ci ndigali sunu boroom yi te bu mu ko seen mukk fu mu koy tere. Ñaareel ba mu toog teg digganteem ak nit ñi kersa, kersa goo xam ne du leen lor te du seetaan ko leen di lor. Digganteem ak boppam. Moo tax waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne képp koo xam ne yetti kersa yii ñu wax ak yeneen yu bari yoo xam ne waxuñu ko daje na ci moom, ne ko wóor ni aw yiw ak jàmm dëgmal na ko te duutu ko dëddu mukk. Waaye nag kuy def neneen, xott ci benn wala mu jël yépp sànni ca àll ba, buntu fitna ak musiba dëgmal na ko te du wàññi ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te ku bari kersa dëgg dëgg dëgg, foo ko tuddee nit ñi danañ ko jox cër, ndax kenn ku nekk lam la sédd nga koy delloo. Am na ñu ko mën a wax, am na ñu ko mënta wax, waaye fu ñu koy waxtaanee kenn ku ne dana ci sànni as xoromam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na ci ak kër ci matam ga, nga xam ne xam ngam xam lam yanu ak warteef wa tax ne daawut noppi, daawut selaw, daawut toog. Bari na yooyu moo tax ba gisal ko boppam. Romb na ci ak kër, dégg kuy wax ak moroom ja di ko yedd, banaa ko lu la dal sa kersa gu bari gi moo la ko teg, ndax da ngay wéyee loo xam ne mën nga koo ñàkk wéyee, bàyyi sa kersa gu bari gi te ñàkk kersa ni ñépp. Yonent bi ne ko déet waay, xanaa xamu ne alxayaa min al iman? Nit ki balaa gëmama mat sëkk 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 day yoraale li ñuy wax kersa, ndax moo koy tax a jëf te kenn nekku fa, moo koy tax a bàyyi te kenn nekku fa, mooy tax mu jóg di julli guddi, xam na Yàlla nga ne ko jàkk, moom dong nga fa nekk. Mooy tax it bu koor gi ñëwee mu mën a lekk, mën a naan te kenn du ko gis. Kersaay tax mu ne ko fa ñukk. Alxayaa min al iman. Kon daal kersaa ngu noonu, lépp lu nit mën a am ak luñ ko tagg-tagg, bu ñu xasee ba ne léeg-léeg nag moom tàngoor wi dikkal ko, lu ko neex wax, dese na lu bari. Foo seen ku naan bari na kersa daal, na nga xam ne lu baax dëgëmal na ko te du wàññi ko wat, ndax fu mu fekk lu baax daf koy dolli, da koy gën a rafetal, da koy gën a taaral. Waaye fu mu fekk fu leneen nekk, ñàkk kersa, am nañu ko am, am ñu ko ñàkk, ñaar yooyu rek a fa nekk. Noonu rek laa ko mën a waxee, ñàkk ko, ñàkk kersa. Ku ko am, leneen lu mën a am amagut la gën, ndax diine ju nekk am na jikko. Jikko ji lislaam gën a tagg nag bokk na ca kersa. Yàlla na nu Yàlla defal kersa ku rafet goo xam ne koo jëflanteel moo xala sëgg, waaye yow da nga naan sojjat siggi. Kon boog benn ngi noonu ci jikko yi nga xam ne lislaam tagg na ko lool, fonk na ko lool, te ci suñ jamono képp kuñ ne dafa bari kersa duñ ko jaarale yoon. Yeewu wut, nandite wut, mag lu ko lu mu nangu teg ko ko dagan na, da ko man te fekk day dund diineem rek, iman ju wér, ndax laa diina liman laa xayaa la. Kon ku ca nekkoon Na xam ne ñett ñi ñu ngi ko séq, benn bi suñu borom la ko séqal, waaye it digganteem ak nit ñi it kama tadiinu tudaan. Xuma ku ko wax, waaye lu wér wér la wax. Loo bañ ku la ko delloo, bul ko jox ka nga koy jox. Ndax wolof dalaan wax ne xeer wi dem di dellu si teg ca lam ca teg, waaye ci ab yar ak i teg ak kersa dañ ne kuy sànni nit doomu kuy sànnee te dañ la koy delloowaat, sànneel rek doomu pasti. Wolof doon wax ne sànni wi dem di dellu si nefarew bay doy na ca, waaye kersaa tax ci jamono ñu ne doomu toll ne pasti doy na ca. Boo ko sànnee, bu xoolee muy doomu pasti day jël sex, bu la ko delloowaatee nga jël sex na cell. Kon ci suñ biir it kon ne ku nekk xam na boppam, xam na lan daan def bu wéetee, na sàmm kersa digganteem ak boppam, xam ne gëtam yii muy xoole lu mu wërta xool dana lay ak moom ëllëg, xam na làmmiñam bii dana lay ak moom ëllëg, loxoom yii koy laa dana laa ak moom ëllëg. Am na mag ma doon wax nañ ko jëndal téléphone, ñu ne ko téléphone boo bëgg, mu ne bi ñuy faxas. Lu ñuy faxas kay jagut, lu jag lu ànd ak kersa moom dañ koy wang ŋoor ko yor ko, waaye wutal ma téléphone yi ñuy faxas jagut. Kon na sàmm diggante ak cëram yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla jox, te ëllëg dañ koy seere. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Wa qaalu li juludihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turjaun. Lu ngeen di làqatu defe ne yéen doo nga fi nekk, te ba ngeen koy def waxtaan nañu ngeen ci kersa ba tey. Wa ma kuntum tastatiruuna an yasha alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum allazi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbaxtum min alxaasirin. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog Yàlla nañu Yàlla defal kersa, sàmmal na ko digganteem suñu digganteeg moom, te sàmmal na ko suñu moroom suñu digganteeg suñuy moroomi jaam, te sàmmal na ko suñu diggante ak suñuy cër. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.